Sëtu sëñ Massamba Diop Sam bi, le marabout de Ousmane Sonko, Serigne Abo Diop laa leen indil tey. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Jëmm ji ngeen gis, baytulaal xaram la jóge lu yàggul dara. Kon xel dal na ci lu mu ñaan Yàlla mu nangul ko ko. Réew mi soxla ko, doon ko laaj, réew mi namm ko, man sax ma namm ko ci ay révélation. Tey émission bi nar na cee def moom Serigne Abo Diop révélation yoo xamante ne damay ragal ni bu émission bi jàllee leneen xew, ndax révélation yi mu war a def ci Macky Sall doy na war te yéeme na. Ki ma yërëm mooy ki ko tardé. Révélation yu yéeme yéeme moo nar a am tey, ndax sëriñ bi ci ginnaawam la Macky Sall déposé ne du def troisième mandat. Nu ko sëriñ bi doon gisee ca ginnaawam bi mu nekkee woon baytulaal xaram, bi mu nekkee woon Makka di aj, la Macky génn ne du def troisième mandat. Ndax neen la, ndax yoon la, ndax tamit du piège ngir bañ a dem sax élection bañ a am. Sëriñ Abo Diop, sëriñu Ousmane Sonko bi, tey dinañ waxtaan ak moom ci loolu. Waaye li mu doon wax ñi ngi koy gis, ndax gis nañ ni bërki démb, xaw ma démb, waa APR ñi ngi doon jote seen biir ba xuloo am ca, jote am ca, jàppante dóor am ci. Ñi ngi doon dóorante seen biir ci seen piège bi. Ñu tourné, maître El Hadj Diouf samp ndëndam, déposé candidature, te sëriñ bi mi ngi doon wax ni surprise dina am ci élection 2024 bi. Nañu xaar, ñu xalaatul woon dina doon candidat, waaye lu ñu xalaatul woon dina am ci élection bi. Sëriñ bi dinañ ci waxtaan ak moom, dinañ waxtaan ak moom nag ci actualité li xew ci réew mi, ndax sëñ bi Sénégal moo nam jotaayante ak moom, Sénégal moo bëgg génnam ci révélation yu yéeme yi muy def, Sénégal moo bëgg sëriñ bi di génn di wax ci actualité yi mu leen di jox à temps, ndax sëriñ bi lu ko ump ci réew mi mën naa ni amul, ndax ku nekkay ñëw fii ci këram gi. Nee naa leen ñim fal bëri na, ña ne assemblée ñu bëri moo leen fa teg, ñi nga xamante ni ñoo yor mairie yi ñu bëri fii la leen falee ci këram. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Abo Diop, sama sëriñ bi, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Rabbi habli hukman walhiqni bis-salihin. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Damay tàmbulee samay kàddu rek ci alhamdulillahi rabbil alamin, waaye itam di julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboolem jullit, nuyoo ba gën a rafet te gën a yella ci diggante jullit ak moroomam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xanaa rek di amati mbégte lool ci jataayooti ak yéen, ndax sama jataayoo ak yéen, li may wax waxtu wu nekk rek, lenn rek moom moo di sabab bi, te moo di li ma Yàlla sédd ci xam-xam, ma fas ci yéene dimbali képp koo xamee ni tane naa la ca. Du ma dañ mukk di wax ni ñi ëpp ci doomu aadama yi, fu nekk leen yaakaar xam-xam, dama dem ba yegg fa, lan fa doon yaakaar wuute loolu ak lan fay fekk. Te ndegam Yàlla may na ma ay xeeti xam-xam yoo xam ne gàllankoor yu doomu aadama bi mën a toll ci àdduna, Yàlla may na ma ma mën ko caa taxawu ba suñu Borom defal ko tawfeex. Kon lii warteef te responsabilité ci man moom moo di xam-xam bi ma Yàlla sédd, ma taxaw ci doomu aadama yi, te xam ni bu ma ko defut dinaa ko layoog saa Borom subhaanahu wa taala bu ëllëgee bis penc. Te loolu moom moo di summa la tusalunna yawma isin anin nahim, Yàlla dina ma ko laaj. Te itam bu ëllëgee bis penc, Borom bi subhaanahu wa taala nee na da nga gis ñoo xamee ne dañ leen ne atte ban dëgmal yoonu aljana di dem. Ma wax malaaka yi ñu dab leen ni leen waqifuhum innahum mas'uluun, taxaw leen ma laaj leen responsabilité ya ma defoon ci ñoom ci àdduna, ndax nan lañ ko doon doxale ak nit ñi. Loolu daal moom moo tax man tawfeex ju ma Yàlla mën a defal ci àdduna, bu ma sama xel demee ci aaya boobu rek, daanaka damay bëgg xam-xam bi ma Yàlla sédd ma ci taxaw képp koo xam tane naa la ca. Mouhamadul Amin, ñaanal naa ñëpp ca dëkk bu sell boobu. Waaye itam xanaa di gën a waxaat Macky Sall. Xam naa dafa fàtte bu wóor ni xulillahumma malikal mulki, xulillahumma malikal mulki tuuti mulka man tasaa wa tansihu mulka mimman tasaa wa tuhissu man tasaa wa tuzillu man tasaa bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Xam naa dafa fàtte ni nguur Yàllaa koy joxe. Dafa fàtte loolu bu baax. Te itam wallaahu yuuti mulkahu man yasha, Yàlla moom mooy jox nguuram ku ko soob. Loolu nag bu ma ko tàmbalee, xam naa boroom xel yi danañ xam fa ma jëm. Dafa mel ni moom Maanaam ginnaaw bi askanu Sénégal jugee am détermination, maanaam ba tax maanaam mu denc lam bëggoon, maanaam posé troisième candidature. Loolu maanaam du ak bëgg-bëggam, du ak bëgg-bëggam.
Ak moom Macky Sall.
Détermination boo xamante ne si askanu Sénégal ak fu mu mën a nekk partout dans le monde ñoo jugoon taxaw xar seen tànk tubéy ni loolu dafa amee.
Moo tax mu dellu ginnaaw.
Macky Sall ku ne xam na ni maanaam dès le début laa la wax boobu ba tey, billaahi bëgg-bëggam bépp maanaam moom moo doonoon Macky Sall jëmewuñu woon maanaam 2024, maanaam 2029 donc de 2035 la ñu jëme woon.
Maanaam da doon laaj 4 3 ba quatrième mandat.
Billaahi wal quraanil xasim, Macky Sall maanaam ñàkk gim ñàkk a posé troisième candidature du bëgg-bëggam, ndawi Sénégal ñoo ko ci bàyyiwut.
Déedéet.
Ak opinion internationale bi. Ku ne xam na bu baax a baax a baax maanaam seen askanu Sénégal ni mu sonne ci biti pour ku mel ni Juan Branco ak tamit ni mu sonne loolu ci dossier maanaam criminel yi nekk biir Sénégal dem CPI.
Mais Juan Branco moom dem na ba am ay jafe-jafe.
Loolu dafa tiital Macky Sall. Dafa tiital Macky Sall ba boo xoolee danañ ci ñëw sax ci discours am bi. Mi ngi ma fekk ndeysaan ci samay xibaadaat, waaye xam naa danañ ci ñëw. Loolu daal dama ko ubbee woon rek ngir bëgg mu bàyyi xel bu baax ni maanaam bu bokkul, maanaam bu Sénégal, askanu Sénégal taxawee ba bokkul ci élection yi, rikk bu mu yaakaar ni maanaam ki mu ñu tànnal mooy falu. Yàlla mooy jox nguuram ku ko soob. Waaw kay, moom na génn ba gannaaw ba askanu Sénégal xeexee ba mu génn ci élection yi, na dem bàyyi ñu tànnal suñu bopp, bu mu ñu imposé nit.
Moom Macky Sall.
Nan dem ba ci biir waxtaan wi.
Nañ dem ba ci biir waxtaan bi, ndax sëñ Abou, ah, sama sëriñ bi lii la ubbee tey. Tey man nag li ma bëgg a ubbee mooy li nga xamante ni réew mi ku ne mën naa taxaw ne mën na ko, waaye man mën naa taxaw yëkkati sama loxo ne yaa ko fi dàq, muy seet, sëñ bi.
Waaw, xam nga seet, ñu bari sax dañuy wax seet, waaye man ñaare daanaka ni seet rek lañ ko mën a tudde, waaye fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna, bu fataa teng loxoom bi yónnee ma ko, yónnee ma ko laa wax de, dinaa ko leeral lépp luy jafe-jafe ci moom, lépp lu ko gàllankoor, insha Allahu taala. Seet man am ma ku ma ci nawlanteel, dan naan seet rek, waaye ci teng loxo maanaam xam-xam la boo xam tur Yàlla laa tërbiyewu ci nitu Yàlla ba mu jox ma ko, nga xam ne doomu aadama bi fu mu mën a nekk ci àdduna, bu fataa teng loxoom bi rek yónnee ma ko, billaahi ma leeral ko lépp lu ko gàllankoor ci àdduna. Damay faral di wax ne nit ki bu ñëwee ci man, bëgguma mu may wax benn yitte, ne ma Sëriñ Abo dama bëgg nga seetal ma.
Jàpp ñam.
Du ma bëgg sax mu may wax dara, ne ma Sëriñ Abo dama bëgg nga seetal ma. Bu ma ko seetalee ci lay xam mayinu Yàlla, ci lay xam mayinu Yàlla bu wóor. Yàlla daa maye de, daa maye lool te wutale. Wa allama aadama al asmaa kullaha. Yàlla lépp loo xamante ne si mi ngi ci kaw suuf rek daf koo xamal doomu aadama. Xanaa doomu aadama ak fi xam-xamam di yem rek. Waaw, nga xamante ne si ni am na daal lu Yàlla maye lool ci wàllu woowu. Damay faral di wax ni itam seet lu am am solo la. Njàqare nit ki bu doon am néega, seet mooy bunt bi ñu koy jaare. Maanaam nit ñi bari na lool gàllankoor doomu aadama boo gis mu nekk ci gàllankoor te la ko ko teg ba mu cay dugg ca loolee da koo seetut. Waaw, da nga ci ñëw bu baax a baax. Bari na man fi ne nii maanaam ñu bari ñi may dikkal ñoo xam ne ñu Yàlla mayoon ci wàllu alal. Nga dem a dem ba ndeysaan ba tey jii loolu ñu làkk ñu ñàkk loolu. Bari ba tey tamit bari na loolu ñu Yàlla may ci wàllu alal ñu tawat. Tey jii ñu mel noonu, tey jii buñ seetoon, li tax seet am njariñ, koo xam ne Yàlla dénk na la ci wàllu alal nii, boo seetee ñu xool la li war a génn sa alal, ñi la génneel sarax bi, maanaam nga def ko, maanaam am jàmm lool ci sa yaram te itam sa alal barkeel. Waaye fi ne nii maanaam ñàkk goo xamante ne si ñàkk gi nga ñàkk dem bañ a dem seetlu, maanaam ñu bañ laa wax sarax boobu, fi ne nii mën naa tax tey jii nit ki sarax bu waree génn ci moom, bu génn ci moom mën naa génn ci yaramam. Moo tax ñaare ñaata nit nga gis ñu am Yàlla dénk leen alalu àdduna lool, waaye da nga gis ñu tawat duñ ko tal. Loolu dafa am sarax yu war a génn ci ñoom.
Sëñ bi Mais sëñ bi, taal nit ni mu la yombee tamit.
Xam-xam dafa yéeme de. Dafay am alal lool, jékki-jékki xëy ñàkk-ñàkk goo xam daf lay yéem.
Alal ji ne pëng.
Ñàkk-ñàkk goo xam daf lay yéem. Léeg-léeg itam nga gis koo xamee ne day am sax alal, waaye alal ji du taxaw ci loxoom. Te pourtant bari na doomu aadama lool yu ñu yàq yoo xamante ne si ni ñu leen yàqee, ñu ngi leen yàqee ci njugub. Xam nga njugub dafa doon rab boo xamante ne si ni waxtu wu nekk dafay gis régal. Moo tax gis nga dañ ci yàq doomu aadama ba alal du taxaw ci loxoom. Lu ñëw alal du fekkante mukk ci loxoom. Loxo bu bënn ñi koy dund kenn xamul nu mu toll. Moo tax man seet moom mooy maanaam buntu lépp daal. Damay faral di wax ni benn aayaa ngi ni ci Alquranul Karim boo xamee ne war naa tax lu doomu aadama bi dugg mu seet ko. Aaya boobu moom moo di lu suñu Borom subhaanahu wa taala di wax ci Suratul Baqara, di wax ni: wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu yaxlam wa antum la taxlamun. Maanaam doomu aadama bi Amaana muy bëgg loo xamee ni loolu muy bëgg gënul ci moom. Amaana itam muy bañ loo xam loolu muy bañ moo gën fuuf ci moom. Loolu bis set ñu gis ko. Bis set doomu aadama am bëgg-bëgg boo xam bëgg-bëgg bu sotti rek ba kanam des ca. Wala mu commencé tawat wala mu yàqule, commencé yàqule ci wàllu alal. Mën naa doon ci kër, mën naa doon ci soxna, mën naa doon ci daaba. Parce que ñett yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni gaaf daf cee nekk. Su umu fi salaasati fil mar'ati wa fi daari wa fi daaba. Gaaf dafa nekk ci ñett yooyu, muy kër ak soxna ak daaba. Maanaam lu ci nekk ci ñett yooyu, nit mën naa bare la lool alali àdduna, xëy dugg ci benn rek commencé nekk ci tolof tolof ba ilaa yawmi diin, wala sax bakkanam des ca. Man daal nit ki bu ma jotee tolof tolof yu mu mën a nekk, ne ma Sëriñ Abo dama bëgg nga seetal ma. Sama seen nag Mouhamadou Lamine fay mayuma ko kenn, ku ma fay duma la seetal. Dama jàng alquranul karim ba bind ñaar, wattu ko bind ñaari kaamin. Maanaam yaakaar ne noppi naa ci njàng rek te tàmbaleegu ma. 11 at tërbiyewu naa ko xam-xam. Àgg naa sax di layal ay nit yàlla seen suuf. Lay laa wax da lay. Di leen layal seen ëtt ngir ñu jox may xam-xam. Xam-xam yooyu tey ji rëccuwuma ko. Mamadou Lamine du ma ndamu mukk. Wa amma bi nihmati rabbika fa haddis, xéewal yi la yàlla defal de ko nettali. Waaye tey jii bari na ay nit ñoo xamante ne seen xam-xam tawfeex ji ma yàlla defal ci xam-xam boobu, tey jii nit ñooñu tey jii buñ mënee dem a dem ba doon seen ndeyjooru famille di dimbalee, tey jii yàlla sama xam-xam la ko jaarale. Bari na ñoo xam tey jii buñ wéree bay doxi seen soxla, sama xam-xam la ko yàlla jaarale. Bari na ñoo xam ne sax buñ ganee jamono, yàllaa ko namm de, waaye ci sama xam-xam la ko jaarale, parce que seen waajur mënuñu woon a am takk der. Ndamuwuma de, damay sant yàlla, waaye dama ni billahi allazi laa ilaha illa huwa xayruhu, fu doomu aadama mën a dem ñu jox la lu nekk ni la sangal takkul, sangul takkal, te gisuloo benn njariñ ci sa bopp, dama laa wax ni la maanaam laa taqnatu min rahmatillah, bul naagu mukk ci yërmande yàlla. Na la yàlla defal tawfeex nga jot ma, yomb maa jot nag, ndax yaakaar yi def fee bari. Ay li ñuy wax ay secrétaire yooyu, man yooyu du sama mbir. Damay bëgg ku ma woo, boo ku ma ku am ci man soxla, boo ma woowee jotal ma sa bopp. Bu kon ku ma woo jotoo ma, nga bàyyil ma vocal rek nga xam ni dama jàpp. Ndax xam nga li may dikkal ci misaal, 100 nit bu ñu toogee, 1000 nit di ma woo, damay jël 1000 nit ñi may woo bàyyi ñu toog. Loolu mënuma ko. Kon seet mooy bunti lépp.
sëñ bi Mais sëñ bi, ku la xam tamit xam la ci wàllum xalwatu ay ismullah al azam yi ngay jëfandikoo ak yooyu noonu, sëñ bi.
Waaw, xam nga yooyu yàlla Yàlla dafa ma cee may mayin woo xamee ni jéggi na dayoo, waaye loolu yëpp rek mi ngi dépendre ci ma seetal nit ki ndax ba xam dëppoo na ak moom.
moom lañ la gën a xamee daal. Nga defal ko xalwa.
Xalwatu dafa doon lu yéeme loo xamante ne si maanaam ku sëy mbir nërta baax du ma la ko defal, du ma ci samp nit. Li ma gën a jaaxal bokk na ci maanaam nit ni defal nañ ko xalwatu te gisul ci boppam njariñ.
Loolu mënta ne.
Xam nga ñaan yi ci des ci misaal, ñaan yi lu mu yéeme yéeme, nit ki da koy bind rek jox la ñi la am wakkilu ci yàlla. Waaye xalwatu nag moom da ngay ñaanal nit ki jëxëran ba gis li ko yàlla war a defal lépp ci àdduna. Aw fanam sax fu mu nar a am, fu mu nar a yem da nga koy xam.
Ci biir xalwatu.
Ci biir xalwatu bi. Yombul nag. Ndax mbir la moo xam ne ndeysaan bu ma dee dégg ñu bari di ko sax, ñu bari ci ñuy génn ci télé di ko waxantoo, ay retaan daf may jàpp. Ndax bëgg-bëgg doomu aadama bi dafa jàkkaarloo fukki bunt ak ñaar yoo xam ne, fukki bunt ak ñaar yooyu maanaam dafa jàkkaarloo tur fukki tur yàlla ak ñaar yoo xam ne nit ki bu la duggalee xalwatu, tur yàlla wu nekk dana ko wér 10,002 ba fukki tur yàlla ak ñaar yëpp mat. Léegi nag bu la koy wérdal ci biir xalwatu, li ko mën a dikkal ci gàllankoor dafa bari.
Ci biir xalwatu.
Nit ki balaa mu lay defal xalwatu faw mu am ay sarax yu mu def ak ay cuuraay yu mu jëfandikoo ngir aar boppam. Mbaa xam nga ne bari na ñu dugg xalwatu, bari na ñu duggal nit xalwatu génn jële ca muuma. Bari na ñu duggal xalwatu nit génn seen bakkan des ca. Bari na ñu duggal nit xalwatu génn ca tawat yu doy waar, danoo xamul ban yoon la ñu jaar. Xalwatu doonul lu yomb de. Maanaam tur yàlla yi ci nit ki jëfandikoo faaw da ngay tërbiyewu nit yàlla ba mu jox la ko. Yàlla
bi tamit turu yàlla itam ni nga ko
yëpp mi ngi jaar ci seet. Mouhamadul Amin, gis nga dama maanaam lépp rek, mais maanaam ngir ma defal ko nit faaw ma jaar ko ci seet ba noppi.
turu yàlla
Xam nga ni seet damay faral di wax ni nit ñëpp yàlla daf leen bindee ñeenti tabixa yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom. Ñii seen tabixa dafay suuf, ñii seen tabixa di ngelaw, ñii seen tabixa di sawara, ñii seen tabixa di ndox. Gis nga ñeenti tabixa yi kenn bokk ci ak sa morom yoon wun war a jaar ngir ñaanal la yàlla. Ci misaal, ñi seen tabixa doon sawara, tey jii bu ñëwee ñaan gi nga amee, maanaam lu mu baax baax boo ko yëkkatee jox leen ni la am takkal wala sangul, ñoom buñ dee sangu dañuy gën a dellu ginnaaw. Moo tax nga mën a gis nit ni la sëriñ bi da dem naa fu nekk waaye taxul ma gis sama bopp benn njariñ. Xëy na ña nga dem di la ñaanal mën nañoo yëkk sax lu baax jox la, waaye dañoo xamul ban yoon la ni jaar. Tey jii ci misaal, maanaam nit ki tabixam bu doonee suuf, ku mel noonu sarax moo ëpp lu muy defar ci mbiram, waaye nag ak yoon wa muy saraxee, parce que sarax dafa am ñaar, dafa mat a xam. Xam-xam dafa yéeme de. Saraxa ngir yàlla dafa am, saraxa ngir aajo am. Nit ki dana saraxa ngir aajo gën a tëj boppam.
Nga ni?
Billaahi wal quraanil xasim. Ci misaal man bu ma déggee sax ñi amee rab ñu naan leen dee leen rendi, dee leen tuur deret ak di saraxe soow, ñooñu dañuy gën a lor seen bopp. Xanaa xamul ne rab bu bon jinne loolu la gën a bëgg.
Deret ak soow.
Moo tax xam-xam am na de. Am na ci ñooñu koo xam ne am ci ñeent tax tabixa yooyu, am na ci ñoo xam ne bu nu amee xaloot seen mbir day yéeme lool ba ilaa yawmi diin. Moom la min xam-xam moo wóor. Gis nga nit ki sàkku xam-xam, maanaam sàkku ñaan baax na, waaye demal ci ki Yàlla may am na solo lool. Bu dul lool rek nga tëj sa bopp dafay gën a yomb. Moo tax ñi nga gis ñu fonk ñaan ju bari, nga xam ni ñan dendal sax dañ leen yërëm, parce que ñoom dañuy gën a fonk ñaan di gën a dellu ginnaaw. La ko sabab mooy dañoo dem ci ñoo xam ne xëy na xamuñ ban yoon la ñuy jaar.
Sëñ bi.
Xam-xam yombul de. Xaw a dee wala xaw a dof rek. Waaw, yombul de. Te li gën a doy waar mooy man daal maa ngi soññ ñëpp ndeysaan ci ñu dem ci ñi Yàlla may, ñu leen di ñaanal Yàlla. Ba ci seet li mu am njariñ, nañu wattandiku di dem ci njabarkat yi ñii seeta ci ay béjjën ki xaawa ki pettaaw, parce que yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na ñay seet ci loolu, ay ànd ak ñay dem ci ñoom. Kon seet am na solo, waaye dem leen ci borom xam-xam yi nga xamante ne si Yàlla gërëm na seen xam-xam. Ndeysaan jamono dafa doy waar, dafa jagadi. Yàlla mus ta binde àdduna ak jagadi la ko mus a binde. Moo tax lépp loo gis faaw am ñu ca nekk ñu ca bokkul.
Waaye sëñ bi, dama ñëw fekkaat fi sondeel bi nga xamante ni dama ni sondeel bu tàkkee rek musiba am ci réew mi. Te sondeel mi nag fan yi sorewu la, yaa ngi ko teg sa wet di ko xool mu lay xool, baadu da nga koy waaj a taal. Sëñ bi, boo ko taalee Macky wàcc de.
Waaw, xam nga ba ma gënee jaaxle moom mooy njëkk may génn sama yoon wi nga xam dama doon jaamu ji Yàlla saa digg sama digg saa borom. Booba dama kitaabu woon ci Yàlla ni Macky Sall bu fekkente ne bëggal na boppam jàmm ko njabootam, maanaam na bàyyiwaat xel bu baax daraja ji ko Yàlla jox. Booba ma doon xaar rek bam ni day déclarer troisième candidature. Billahi wal quraanil hasim. Te lépp li ko sabab nag leen rek la. Man dama ànd ak ku Yàlla gërëm, muy Ousmane Sonko, ci njub gi ak baax gi ak sell gi nekk ci moom. Man gis nga bu doon lu may jariñ dong, ñi may jariñ ci état ñoo ëpp. Lu nekk lan may jariñ, ay millions lan may jariñ. Bari na ci ñoo xam ni parce que ba ñu nekk, Yàlla tey ji ci sama xam-xam la ko jaarale. Waaye nag damay wax te seereel ko sama digg ak sama borom. Gis nga Ousmane, billahi wal quraanil hasim, ñoom ñooñu ku ko ci gën a jub, maanaam kenn toll ko ci we cat we ci jub. Boo gisee Yàlla aaral ko boppam, maanaam li Yàlla def ci moom, moom moo tax. Léegi nag
ñàkk ni seetaan nga keroog.
Sondel bi ngay maanaam bu ma la waxoon li muy jar ci million doo ko gëm. Billahi wal quraanil hasim.
Sondel bi rek.
Déggoo li ma la wax.
Te Macky ko tax a jóg.
Dégg maanaam lu dul Macky Sall, képp koo xamante ne si ne da ngay yàq doomu aadama. Da ñaara du ma ci sax bëgg di wax, xanaa Yàlla daa def ba mu génnee ba tey taxul ma fas ko ngeen fekk ko fi. Waaw, waaye daal nanu jàll ci waneen wàll.
Mais bërki démb yaa ngi doon wax ci Ousmane Sonko njub gi ak ragal gi Yàlla. Xanaa bërki démb nag war ngaa gis vidéo bi muy jàng alquran.
Bàyyi naa ko ak saa borom subhaanahu wa taala, Yàlla mi ko bind, maanaam nga xam ni boo aada doon aw turam.
Tur Yàlla wi ñuy wax as-saahiru lay méngool, maanaam rawaxaanam itam tabixam dëppoo ngelaw. Maanaam Yàlla moomu ko defal cër yooyu nga xamante ne si ni ku ko doon fexee sax, maanaam te tabixam ngelaw la, xam ngelaw mënee su ko suul. Laaj ko Macky Sall ko ñooñam. Li ñu pexee ci doom, waxuma sa saahir bi nii de, maanaam ci wàllu baatin li ñu pexeel Ousmane Sonko kenn xamul nu mu toll.
Waxoon nga ko, waaye dañoo mel ni gis nañ ni mi ngi dal seen kaw, ndax démb ñi ngi doon coow seen biir, coow lu métti ba sax ñi ngi doon dóoran.
Gis nga, dama waxoon sama jotaay bi mujj daan ne xul siiroo fil ardi fansuru kayfa kaana aaqibatul mukassibin, yem ma ci ne aaqibatul mufsidina, aaqibatu salimin. Wallahi Ousmane, képp ku koy fexe loolu day wëlbatiku ci sa kaw. Loolu yàgg naa ko wax de, maanaam dama ndeysaan dama si Yàlla di Samba Sall, Yàlla na suuf woyof ci kawam. Waxoon naa ci loo xam ne déggoon na ko. Te Yàlla xam na ne bëggoon naa mu yàgg fi loolu te wér. Yàlla na fi yàgg loolu nag te wér. Maanaam Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci kawam. Am na bis boo xam ne dama génn ci fii ma toog, interpellé direct maa xam Yàlla. Gis nga daal ci gàttal. Gis nga Ousmane Sonko ni mu mel, Yàllaa ko ko def. Billaahi wal qur'aan xasim, képp koo xamee yaa ngi jéem ci moom day mel ni rek bal buy dellu sa kaw. Barki démb nga fi doon maanaam nga maanaam barki démb lañ fi dégg maanaam feebaru Antoine.
Antoine ak kii nii Moussa Fall général.
Ndey Macky Sall mii ndey mi ligi laa la wax de. Ak mujjam laa ko ragalal lool.
Moom Macky Sall.
Ak mujjam laa ko ragalal lool laa wax, ak mujjam laa ko ragalal lool. Waaw, nan jàll ci leneen.
Sëñ bi, damay bëgg nga yem foofu, ndax leneen li ma bëgg ñu jàll ci sëñ bi ci réew mi. Ousmane Sonko ba mu wootee concert casserole bi, gis nañ yu xonq yi mu génn, ndax Ousmane Sonko doomi Casamance la te dafa mystique, deful dara ci nen.
Maanaam moom sax xëy na ñi Yàlla may xam-xam, xam-xam bu sell te Yàlla defal leen li am ci maanaam li ñu yor ci tur Yàlla, ñoo ko bëggal seen bopp. Benn ci man loo daan fekk ma ko daan jànge, kaamil bu weex bi laa doon jànge. Kaamil bu xong bi boo gisee, maanaam loolu mu digge moo tax, loolu mu diggale moo tax ma teg ko fi.
Moo tax nga indi kaamil bu xonq bi tey?
Moo tax ma génn kaamil bii léegi teg ko fi.
Ak kaamil yëpp dañoo xonq ñoom it.
Ma ni yaa ngi fekk may jàng alquraanu karim léegi bi may tàmbali lan nga dégg ma di ko wax? Rabbi habli hukmaw waale xeqini bi saalihin. Fan nga dégg ma tàmbalee fa? Alhamdulillahi alladi ansala ala habdihil kitab.
Aaya Ousmane Sonko.
Nanu jàll.
Sëñ bi, aaya bi dafa mel ni Ousmane Sonko yàgg ko digal mu wax ko.
Maanaam nanu jàll, maanaam tàmbalee gi mu ci tàmbalee rek moo tax ma tàmbalee ci émission bi. Ndeysaan maa ngi koy dégg ndeysaan ca dëggu ga mu ci ca njàngin mu sell mu rafet ma, ndeysaan mu àgg sax ba ci waxe ni innahum fityatun amanu bi rabbihim wa sidnaahum huda. Allahu akbar. Loolu daf may indi bu baax ci ñi faatu ndeysaan, nangam lu jege fanweeri nit faatu rek ndeysaan ngir xeexal seen réew ak injustice bu ñu teg ci kaw doomu aadama ba seen bakkan des ca. Wallahi ndeysaan moo tax keroog bi mu jàngee alquraanul karim ba àgg ca aaya boobu sama yaram dafa daw. Wallahi ku xamul mayu Yàlla rek xamoo mayu Yàlla. Maa ngi interpellé Sénégal gi yëpp, yàgg naa ko wax. Billahi wal quraanil hakim, bu ñu fexee ba Ousmane Sonko rëcc leen ci président bu ñu jubee, bu ñu maandoo ak bu amee maanaam Pastef ni moom ci fas yéene Sénégal defaru. Du ma ne dootuñ ko amat de, waaye 50 at yi duñ ko ci am insha allahu taala.
Maître El Hadj Diouf mi ngi ci rang bi de, Maître El Hadj Diouf.
Bul ma ci waxaat, bu ñu mel noonu moom bëgguma nga ma ciy laaj. Waaw, yow ñu mel noonu bëgguma nga ma ci laaj. Wa izaa ra'aytuhum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka annahum xusubun musanada. Boo gisee seen jëmmu da nga leen di teg maanaam jëmm ju am solo, te ndekete ñoo gën a bon bant yu waw. Loolu Alxuraan moo ko wax. Maître El Hadji moom génn ma ko ca, moo tax ñoom bëgguma sax di waxantu ci ñoom.
Sëñ bi, sa waa ji Juan Branco mi nga xamante ni xeex injustice moo ko tax a ñëw ci Sénégal, ñu refoulé ko, mu daj ci coono bu ne ba tey jamono ji sax France ñi ngi koy bëgg a indil jafe-jafe.
Wallaay loolu yëpp rek xam nga daanaka ni boo xoolee comme li nga doon wax ci APR ci njëlbeen, loolu rek laa lay wax. Xam nga dégg naa léegi nga ne ay coow ak yu ni mel dox na seen diggante. Maanaam dañ naan Benno Bokk Yaakaar, waaye ñoom bennoo tas yaakaar ak bennoo maanaam seen yaakaar tas daanaka ñoom lañu. Xam nga lan moo tax ñu bennoo? Maanaam ngir faagagal Ousmane Sonko, waaye Yàlla xam na ni seen xol dara àndu ci.
Ñoom ñëpp.
Tahsibuhum jamihan wa qulubuhum satta. Maanaam boo leen gisee da nga leen di njortu yaakaar ni benn lañu, waaye ñoom ñoo gën a tàqali koy xol sax, ñu tàqali koy xol. Dañuy ànd rek ngir maanaam xeex Ousmane Sonko mu bañ a, waaye dinañ xam cër bi Yàlla def de ci doomu aadama. Moo xam ne nañ jàll sama xam-xam, laaj ma sama xam-xam.
Ci xam-xam bi laa bëgg daanele, ndax Dama ko doon wax sànq, xam naa question bi jotul dugg, mooy ubbi nit. Suñ borom may na la ci bunt yu yéeme ci xelwatu ci law, mais façon ubbi nit gi ngay ubbi nit te yéeme ci.
Déggoo li ma la wax, du ma ñaanal doomu aadama lu mat 11 fan te gisul ci boppam ubbi ko bu wóor. Lii man maa ko wax.
Ba nga ko dalee wax ba léegi ci kanam la jëm rek.
Asmaa kullaha, doomu aadama bi mën a nekk fu mu mën a nekk ci àdduna laa la wax de, mën naa koo bañ a jox sax mu tàng mu sangu wala takk. Billaahi kurus dong ba ma ko jàppalee ay mbiram day yéeme loolu, rawatina ci wàllu xalwatu ak ismulaay ansam. Ismulaay ansam ñi dégg ma di ko wax te xamuñu ko, xam nga Yàlla def ni walillahi lasmaul husna fadduhuhu biha, am naa tur ya gën a yéeme, woo leen ma ci. Tur yëpp ay tur Yàlla la, waaye daf ci am ay benn benn tur Yàlla yoo xam ni bu duma ci jaar, maanaam boo ci jaaree sa borom subhanahu wa taala faw mu wuyu la. Benn benn tur Yàlla yooyu nag ci laa tërbiyewu ñenn ci ay nit Yàlla ba ñu yëkkati xam-xam yooyu jox ma. Moo tax tur Yàlla yooyu du ma toog mukk ci siyaada ñaanal ci Yàlla doomu aadama te saa borom mayu ma ca la ma ca bëgg.
Sëñ bi, bëri ngay résultat ci wàllum ngóora, néew kàttan te sonal na nit ñi.
Waaw, xam nga man li ma ci wax dafa li ma ciy wax maanaam sëriñ si ñu baree bari sax Yàlla def na ci man lañ koy jël see. Li ma ciy joxe laa la wax de. Maanaam du sunguf du reen. Alxuraan laa koy binde, alxuraan la innal quwwata lillahi jamii'an ak wa yazidukum quwwatan ilaa quwwatikum, ñaari ayaat yooyu laay bind. Su ma ko bindee nit fu mu mën a nekk ci àdduna ma yónnee ko ko, ndawalu nag gu góor la koy booleel. Su ko jëfandikoo insha allahu taala dina am kàttan ba mel ni ku toll ci 25 atam. Ba mel ni ku toll ci 25 atam laa wax de. Ba muy faat dootu tàggoog moom.
Te
loo xamante ne si ni dafa bari ñu ma koy laajee fu nekk ci àdduna. Muy ñu rawatina waa bitim réew. Bari na loolu ñu may jàmbat ndeysaan seen njaboot ñàkk jaar ci yoon. Gis nga, gis ngeen Yàlla balaa muy teg jafe-jafe la koy saafara la njëkk a bind ba noppi. Yàlla umpalewul dara doomu aadama bi. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi mayoon ku mel ni Seydina Daawuda ak weñ ni mu dëgëre, mu may ko mu nooy, mu nooyal ko ba mel ni mbuus. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala xol Seydina Omar ab xolam ni maanaam ni mu woowee woon dëddu loolu lislaam, Yàlla suñu borom nooyal ab xolam ba mu dugg ci lislaam ak cër bi mu ci am. Yàlla suñu borom moom may na doomu aadama xam-xam bu ne. Wax naa ko léegi, waxal la ma aadamal asmaa kullaha. Waaw, moo tax ñu ndeysaan bu ma déggee ñu bari ñu nekk ci kii bi naan nopp wala ñu naan nopp dafa jafe, ay wax la rek.
Yoo xamul yoon bi rek.
Wallahi wal quraanil azim, gis nga nit ki bu la Yàlla joxee njaboot, maanaam ñu jaar yoon woo xam ne gënalu la, nga Yàlla defal tawfeex nga jot ma, wala Yàlla dénk la soxna nga sa xel ngay xel ñaar yaar ci moom, wala sax yow soxna si Yàlla dénk la borom kër te ngay xel yaar ci moom bu baax ne ab tànkam toogub, na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma. Xam-xam soriwut, xam-xam soriwut.
Ah.
Ak li may jàmbat itam ci wàllu ndeysaan, ci wàllu kéet ak yu ni mel, gis nga du ma ni sax kéet, gis nga wax naa ko waxati ko, nit ñi nan yeewu ci ni doomu aadama maanaam am réew du dox, place du dox, jëmmi doomu aadama bi mooy dox. Gis nga doomu aadama fu mu mën a nekk ci àdduna, maanaam ay mbiram, maanaam gàllankoor yi nekk ci moom bu deñee te biddiwam di dox na mu war a doxee, faw Yàlla defal ko taw feexee àdduna. Foofu la ñu rawante nag. Gis nga léeg-léeg nit ki bari na lu muy lijjanti mu tëë sotti, la ko sabab mooy gàllankoor yi nekk ca moom. Gàllankoor yi nekk ci moom moo tax ndeysaan bari na gàllankoor bu nekkee ci doomu aadama, bari na torop ñoo xam ni seen.